Ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, bal ba bonde na, gaal gaa ngay rëbbi, nu riir nag ak i foofee nga xamante ne nag moom mooy Russie. Tey wax ne nag sunu gaynde Faux Lions yi, jamono yi ñuy wax ak yéen, nu ngi ci entraînement bu tàng jër. Tey wax ne nag suba la nu fas yéene jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñoom nooy waa Pologne. Askan wi nag tey wax ne nag fi mu ne 199 000 waxtu la ci daan toftalu mooy li toftaluwaat ci simili. Kon nag jaase o mooy ki féete ci machine bi, ci micro bi tonton Aada.
Équipe nationale bu Sénégal waay, yéen a ko yor, xale yi rek son.
Voilà, ginnaaw bal bi bonde na nag, nu teg dënn wàccee, daal di paasante jox nag ki nga xamante ne nag moom mooy ñenn ci nag ci ay doomi réew mi. Ana naka la nu gisee mondial bi ak fii nu toll? De gars yi nee nañ équipe africain yu bari nag fët na leen, mbëkk leen mbëkk yu doy waar, maanaam daal di leen di duma duma yu mettex yu ni mel. Mu des as comp nag ci équipe yi bawoo fii ci Afrique. Askan wi naka tàllal na leen micro, kenn ku ci ne yaa ngi joxe sa xalaat ngir ana naka la ñuy def ba ndam li daal di ñëw ci sunu diggante ak Pologne. Nu teewlu ci micro ki nga xam ne mooy Awa Mbaye.
Nan def 4-4-9, système de jeu la rek. Gis nga équipe booy football ak moom, boo bul ko nangoo may dara, da nga koy tànc fatt ko espace boo ko mayee rek mu am fu mu jaar ci yow. Waaw, man nag dama gis ne moment bi nii nanu noppi rek, nanu noppi, parce que wax jigunu te souvent bu nu masaan di wax yëkkati coow wax yooyu, liy metti ci ñun lay jóge. De toute façon nanu noppi te suñuy gémmiñ, c'est mieux daal pour man.
Waaw, pour man nag Sénégal dafa amul ku mel ni ay El Hadji Diouf, ndeysaan. Oh, foo nu am ñoo xam ne dañuy def dégâts. Xam nga nag tam bu fekkente ne da ngay def dégâts mu lay jik, nanu continuer ci lancé boobu. Man je préfère daal Lions yi, xam nga ñuy xaw di déconner daal.
Amana idée bi ma am mooy nu encourager Aliou Cissé quoi, xam nga, et puis xam ne mondial do du lu yomb quoi, du à n'importe quelle équipe ama dem mondial quoi, c'est ça ma ana sama gis-gis.
Voilà, loolu nekkoon kàddu yi nga xamante ne Awa Mbaye daal dina koy taataan ci askan wi. Ba tey askan wi nuy puusandi ak a xuus ci li nga xamante ne moom mooy jalgati xibaar. Benn ponk bi mujj nag moom mooy këru yéenekaay ak sunu mama yaay kan Jàllo Jëri ajaratu yaay kan Allah jaaraamaan jaaraama, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, mama yaay kan, xam nga ne nag ëllëg la sunu gaynde yi fas yéene janoox waa Pologne. Ana noo gisee match boobu?
Match bi day ñun dinañ leen dóor 4-0.
Waaw mama, yomb na di.
Ñu waxal amin rek.
Voilà, kon amin. Voilà, kon mama yaay kan, bisimila mon.
Allah jarama, on jarama, salamu aleykum. Onon bandiraɓe sehilaɓe, ko min Ajaratu Yaay Kan Diallo Jeeri, sen mama tata yumpañ bajjen, emi juurima on, yo Allah ren on. Jahum yéene kay ndeysaan. Nu ngi wax nag ndeysaan Karim, ah, Meïssa Wade, Meïssa Wade retouram ndeysaan. Ah waay na samb nee nan sax impossible sekk moom it ma ngay yuuxu wàllu ndeysaan. Ah, nu ngi koy lam-laamee de, xanaa rek gan ganale. Mbokk yi, nu puusaat ba mëx dal ci leneen. Ah, yëf yaa ngi xeeñ de. Tañeer bi moom ndeysaan. Sénégal Pologne, nu encouragé leen, ñaanal leen, bu leen fàtte dem leen ci sëriñ yi, génn leen ay sarax. Yéen daal dee leen wax amin. Nanu xonjam rek, nanu xonjam. Bu jaree nu dem baasul, nu dem baasul il di Saalum def ñaan. Mbokk yi, nu puusaat ba ma xooliwaat beneen si yéene kaay. Ndeysaan, ah, lii day benn sénégalais bu nekk Italie. Ah, ndeysaan, faat nan ko nii rek, ñaaw na torop. Yéene kaay bee bind loolu. Mbokk yi, mi salminima fof, mi salminima Alassane Samba Diop, mi salminima Parc Ba, e mi salminima Adia Talla, mi salminima Ndiaga Ndiaye l'Observateur. Allah jarama, on jarama. Ko min Ajaratu Yaay Kenn Diallo Jeeri, sen mama tata yumpañ bajjen. Allah jarama, on jarama.
Voilà, Allah jarama, on jarama ajaratu yaay kan Diallo Jeeri. Mbokk yi, tey wax ne nag fi mu nekk nii mun ngeen a julli ñaan ndax nag nu fëgg ay arrêt waa Pologne, ndax sax ñun dañ leen a yàgg xiif ndey am nañu entraînement tubaarfakàlla macha Allah. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jalgati xibaar. Muy nuyu Alaaji Paala Mbeng bu Tëngéej, di ko wax ne ko maa ngi lay ziar bu baax. Voilà, kon nag mbokk yi, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah après nag match bi.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.